Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, del seet nañ ci sun xalqa ñaareel ci silsila bi tàmbali woon ci leeral lenti Mor Kébé. Tey xam naa ñu war a ñëw ci mbirum ilmul kalaam, ndax buñ fàtte ne waa ji daa wane woon ne ulamaul kalaam dañoo indi ay biddaa ci diine, indi ay lu ñuy tuddee jawhar ak lu ñuy tuddee arab ak ay mbir yoo xam ne dañ koo teg sukkandiku ca tax ñu dajji ay textes yoo xam ne dafa wér ci alquran ak ci sunna. Tey nag ngir leeral tuuma jooju mu teg ahlu sunna, te loolu baaxub gaa yi biddaa yi la tuumal waa ahlu sunna. Ngir leeral loolu danañ def waxtaanu ñett ay tomb. Tomb bu njëkk bi mooy danañ leeral yooyu muy tudd, ndax ñi ko teg dañ ñoo bokk ci ahlu sunna wala déet, ak lan lañ jublu ci baat yooyu. Loolu mooy doon tomb bu njëkk bi. Buñ ci jógee itam danañ leeral ilmul kalaam mooy lan ak borom xam yi li tax ñu indee ilmul kalaam, jubluwaay bi lan la. Ñetteel bi itam danañ leeral doxiinu asalafu saalix ci ilmul kalaam ci boppam. Buñ ci jógee itam daañu leeral ñi nga xam ne ñooy ŋàññi ilmul kalaam comme kalaasu Mor Kébé gi, lan la boroom xam yi wax ci ñoom. Kon loolu defe naa ne mooy doon tomb bi nga xam ne moom la fas yéene waxtaane. Bala ñoo dugg ci benn tomb nag, ñu njëkk a leeral ne Mor dafa mel ni bàyyi gi bàyyi débat bi, te li ma jàpp man mooy daa daw, day mel ni da koy jéem a lay di wane ne maanaa da ca am ay ngànt, di tuumaal ay nit naa li ñuy wax teguñu ko fi ak agguñu fi ak nangam ak nangam. Ma jàpp ne nag nit bokk na ci ñeme Yàlla fekk nit koo xam ne xamoo ko, xamaanoo ko, ngay wax ne nii la mel, te buñ la laajoon ci moom ay maalumaat mënoo saa wax ñaar yu mat. Bokk na ci ñeme Yàlla itam tuumal nit ne daa kumpalug diw te doo indi ay firnde. Bu dee man la bëgg a wax, man Mor moom Cheikh Tidiane bi tey da ko woo ba noppi ba mu d'accord mu door maa woo. Man Cheikh Tidiane bi tey dimanche bi passé la ma woo, te fekk na ma njëkkoon ko woo moom avant. Ci Cheikh Tidiane bi tey laa yégee ne Mor nangu naa débat. Lenn lu ma xam ci débat bi lurut am na ibaadu buñ lay booleel koo xam ne xam naa ne ci wet gi la bokk, ngeen war a waxtaan point yi. Point yi itam dumaa ko tànn, bu téye ko tànn. Kon damaa defee ne bu fekkee da ngaa ñemewut a débat wala amoo ay lay wala nga wax loo xam ne mënoo koo lay rëy wala ay nit nit sa ginnaaw, jërut ngay dugg ci wax yoo xam ne du dëgg, wala ngay tuumal nit ki koo xam ne la ngay wax ca moom buñ la ci laajoon doo ci indee firnde. Dadi nag nit bu fekkee ragalut Yàlla, boo amee lu mu war a def ni ki mu wax ak moroomam goram ba ci cëppaandaw gi mu war, bu koy jéem a lay lu ne dina ci dugg, waaye yooyu matu ko ndax ay bakkaar dong la lay dolli. Xam naa ne borom xel yi toppati suñu débat bi moom danañ xam kan moo wax xam-xam ak kan moo ko waxut, kan mooy def lu mu wax indi borom xam ba ko wax wala mu indi fa mu ko sukkandiku ci Alxuraan wala sunna, ak kan mooy tararari mën a soow ñaari waxtu te daanaka boo ko dégloo doo wax dara. Suñ silsila bi moom ku ko topp da nga xàmmee ñaar ñooñu, kan moo ci indi ay firnde ak kan moo ko ci indiwul, ak kan mooy tudd ay téere yoo xam ne la ca nekk du ko wax, ni ki mu jékki-jékki ne usulu sunna li Ahmad, li imaam Ahmad, te du mën a indi fenn fa Ahmad dëpp ak moom ci booba téere, ak kan mooy def la muy wax téere yi ko wax bu demee jàng teg si ñi ñëpp dégg ko. Loolu ñu koy topp danañ ko xam. Kon wax ju am firnde ak jëmul firnde moom neex naa xam ne coow lu bari nag ak làmmiñ wu neex du tax kenn am dëgg. Dëgg moom ci ay firnde la tege, waaye tegiwut ci ay nit. Xam naa bala ma dugg ci tomb yi ma leeral tamit ay mbir yoo xam ne jot na ko fii junj, mooy sunna dañ ko téléphone bi yàgg ci ay téere, du woon luñ dem ba yàgg benn jamono rek benn waaye ñoom ñu di ko askan. Loolu demewul noonu, ndax Askan nit, askan am ngir ci doomu aadama tekkiwul ne lu bees la. Bu doon loolu Ibnu Taymiya mi bopp boom ci Xanaabila yi mook ñi mu àndal, xanaa Xanbali yee gëm yi woote jubluwu ci ne daa ne ci lu bees. Abul Xasan tamit ñi ko topp jubluwuñ ci ne dañoo ne ci lu bees, bal sax wax nañ ne susul lu bees ñi ko topp ci boppam. Kon loolu mu ne bind nañu ay téere ci côté quatrième siècle wax na dëgg, téere yi kay leer na, waaye téere yi nag yi ci ahlu sunna bind moom leer na. Boo demee ci Taxaawi yi nga xam ne ci côté boobu la ko bind, côté boobu mu war di wax leeral na ne Yàlla juy féete ci ay wet mbaa juy yor ay cër mbaa ji nga xam ne moom la mu war gëm moom bokkut ak bi ahlu sunna ne. Téere yi moom teel nañ ko taalif, waaye téere yi wér na ahlu sunna taalif nañ ko daa dajji sa pas-pas. Xanaa kay loolu moom mooy wax ji, waaye ndax teel nañu taalif téere yi déet moom du débat bi. Kon ñu ñëw ci tomb yi. Kon xam naa ñu tàmbalee ci tomb boobu nga xam ne ngóor si tudd na ko. Xam naa ne daa desee xam ne coow lu bari ak waxi xam-xam du benn. Moom boo koy déglu da ngay xaw a mujj sonn, ndax li tax ngay sonn mooy tararar ji day bari te du indi dalil. Ndax normalement bu fekkee nee nga baat yi nit bi daa ñoo ko teg wala nangam ak nangam, waroon ngaa indi luy firndeel ne li nga wax dëgg la. Bu fekkee dañ koy teg ngir dajee ko Alxuraan ak sunna, loolu daawa la. Da nga koy déglu defe ne dana ci indi dalil wala mu joxe sax lu mu néew ay masdar. Moo tax mu wax njaaxum gu toll ñu teg ko ci der bu ahlu sunna ba noppi dem yoonam. Man dama ne sax gaa yi koy déglu la njëkk yëpp, ndax nit bu la nee day wax ci xam-xam te na muy waxee du xam-xam, bu fekkee am ngam xel yow sa bopp yaa ko war a yedd ne ko ndax mën nañu am ay firnde ci loolu. Loolu nag dinañ ci yóbbu ci ñu xam ne moor muy ndeke bokku ci ahlu sunna, ndax bu fekkee la ahlu sunna yi def loola lay tudde mbirum biddaa, loola la muy wane moom mooy moo bokk ci ahlu sunna. Li ci am mooy xam-xam bu ne dafa am ay istilaaxaatam. Boo demee ci mantiq am na si ay istilaax, nga dem ci naxwu noonu, xam-xam yi diine yi naka noonu. Boo demee ci usulul fiqh al islami am nañ seen istilaaxaat yoo xam ne ñoom rek ñoo ko yor. Fiq noonu, tawxiid itam noonu, te mooy ilmul kalaam. Waaye istilaaxaat yooyu ñu teg tekkiwul ne dañuy dajji Alxuraan ak sunna, waaye lañ ci jublu mooy aar sax Alxuraan ak sunna. Dañuy seet ni yëf yi tëdde, ñu wutal ko ay baat yoo xam ne danañ ca mën a def seen istilaaxaat ba tey xam-xam bi noo xam ne dana mën a aar Alxuraan ak sunna ba gaay bi daay duñ ci mën a joti. Gaay bi daay yi nga xam ne ay xel dong les mën a waxee ñoom ak yéefar yi yu mel noonu, ñu teg benn xam-xam boo xam ne des na ca mën a wax ak ñoom. Boobu xam-xam nag dafa am ay istilaaxaatam, te istilaax yooyu doo ci gis luy dajji Alxuraan, doo ci gis tamit luy dajji sunna. Moo tax moo da nga koy déglu ba mu jeex, du indi fu loola dajji Alxuraan wala fu mu dajji sunna. Te lam ci tudd itam danañ ci ñëw wan ko ne moom la muy wax xamu ci dara, dañ ko topp benn par benn. Waaye li njëkk a seetlu ci tomb bi ñu toll mooy moor ndekete xamul ñen ñooy ahlu sunna. Doy na rek, xëy na day defee ne baat yooyu ay mbir la yoo xam ne bu ñu ko sosee yàggut, wala ginnaaw 400 at yi lañ ko sos, wala nangam ak nangam, wala ginnaaw al qurunul mufaddala. Damay jël kenn ci ahlul qurunul mufaddala muy Abu Xanifata an-Nu'man, ci téere boo xam ne ñoom moom ay sëriñam nangu nañ ko, sëriñam yi nga xam ne ñoom dong la gëm, te mel ni buy wax day mel ni day jéem a gëm lu ñi ñi leneen, te ñun weesu nañ ko ñi naxe ci kuréel yi, ndax alfiraqul islamiyya moom foog naa wax ci buñ xamul yombul, kuréel bu ne itam xam nañ lam fas, waaye daa bokk ci politique gaa yi di jéem a gëm loo ñi ñi ne ñun toppuñu benn sëriñ, te li wér mooy taalibe Ibn Taymiyya képp lañ, du leneen, du ñu leneen. Baat yooyu mu defee ne xëy na buñ ko sosee léegi daa yàggut, wala ginnaaw bu asalafu saalix jàllee lañ ko sos, te sos ki itam du dara lut aar al aqidatu saxiixa, loolu ko yëkkati woon te danañ ci ñëwaat. Boo demee ci alfiqhul akbar da ngay gis mu naa wa huwa wa maana shay thabit bila jismin wala jawharin wala ardin wala xaddin wala diddin wala niddin wala mislin. Gis nga ne al imam Abu Xanifa tudd na ko fii ci alfiqhul akbar.
Abu Xanifa nag mi ngi judd ay côté 80 ci ati gàddaay ga, faatu ci atum 150 ci gàddaay ga. Ñu baree bari ñu wax ci asalafu saalih fekkente wuñ fi ak Abu Xanifa te jamono, moom ci ñi nga xam ne ñeenti borom ngir yi moo ci gën a jege saxaaba yi ci la bokk. Kon yeneen borom ngir yi kenn du ci taabii yi, Abu Xanifa moom mooy ki nga xam ne moo jege saxaaba yi. Kon bu fekkee da nga xamul ñan ñooy ahlu sunna, da ngay laaj ñu jàngal la ñan ñooy ahlu sunna. Ngir bañ ca yàgg ne dañu yem ci Abu Xanifata, xanaa ñu waxaale ko rek ne ay mbir la yoo xam ne ahlu sunna moom naka jëkk dañ koo mas di waxee ci kanam ahlul bidaa, ngir jublu ca lan aar aqida bi nga xam ne mooy bu wér bi. Boo demee ci alfarq bayna al firaq bu Bagdaadi nee na wa ajmau ala anna ajzaa al aalami qismaani jawahir wa a'raad. Nee na ahlu sunna dëppoo nañ ci ne xaaji àddina bi ñaari xaaj la, muy jawhar ak arab. Ñan ñoo ci dëkkuurut xilaafa ma nafaahu xilaafa qawli nufaati al a'raadi fi nafiha al a'raada. Wa ajmau ala anna kulla jawharin juz'un wala yatajazza'u. Nee na dëppoo nañ ci ne jawhar boo gis rek ab xaaj la boo xam ne du diisu ko mën a xaajaat, maanaam li gën a tuuti lañu jublu nga xam ne mënees koo xaajaat, bu ko rek gis moom mën naa toggaloo ci ay mbir yu bokkul, waaye jawhar moom leen rek la loo xam ne mënees koo xaaj. Nee na itam wattafaqu ala xuduufi al a'raad, dëppoo ne ahlu sunna dëppoo nañ ci ne araad yi dafa sos araad yi. Kon ay baat la yoo xam ne moo war daa xamut sunna, waaye bu xamoon sunna dana xam ne lii ahlu sunna yàgg nañ koo sos, te li tax ñu sos ko itam du dara lut aar pas-pas bi nga xam ne moo wér ci saxaaba yi, te danañ leer ci ñaareelu point bi. Kon bu ñëwee ci tombum ñaareel bi muy al ilmu, muy ilmul kalaam ak lan moo ko tax a jóg. Defe naa xaw naa leer sax ci tomb bu njëkk bi ne ilmul kalaam moom li ko tax a jóg mooy aar pas-pas yi nga xam ne ahlu sunna dañ koo doonde ci as-salafu saalih. Dafa naa Ibnu Xaldun taarifoon na ko taarif boo xam ne waxoon naa ko keroog ci waxtaan wa. Imaam al-Ghazali tamit taarifoon na ko, mooy li ko tax a jóg mooy aar pas-pas bi nga xam ne ahlu sunna doonde nañ ko ci as-salafu saalih, leneen tax koo jóg lu dul loolu. Nee na wa amma al-kalaamu fa maqsuuduhu ximaayatu al-mu'taqadaat allati naqalaha ahlu sunnati min as-salaf as-saalih laa gayr, ci al ihyaa. Kon kooku bu ngeen déggee ku ne mbir la moo xam ne day wedd alxuraan ak sunna, da ngeen xam ne daa xamut. Boroom xel yi moom danañ xam ndax Ghazali la ñuy dëggal wala Mor Kébé. Ba léegi itam boo demee ci al imaamul Bayhaqi dafa wax ne Abul Hasan al Ash'ari dafa jël waxi saxaaba yi ak taabi'uuna yi ak ñi topp ci seen ginnaaw ci kilifa yi ci mbiri pas-pas yi, mu gën koo leeral, wan leen ne li ñu indi ci ay pas-pas te sariya indi ko, buñ ko tegee ci xel tamit loola mën naa nekk. Kon lii mooy ilmul kalaam. Moo tax mu ne ila an balagat an-nawbatu ila cheikhina Abil Hasan al Ash'ari rahimahullah falam yuhdith fi diinillahi hadasan wa lam ya'ti fihi bi bid'atin bal axada aqaawil alsaxaabati wattaabiciina wa man ba'dahum min al a'immati fi usuli ddiini fa nasaraha bi ziyaadati sharxin wa tabyinin wa anna ma qaalu fi al-usuli wa jaa bihi sharcu saxiixun fi al-uqul xilaafa ma zacama ahlul ahwaa. Kon ñi jàpp ne ilmul kalaam dafa maanaam lu wuute la ak alquran ak sunna ak waxi saxaaba yi, ñooy ahlul ahwa, comme ni ko bay xaq yi leeral fii. Comme Mor Kébé na jàppe boppam ci ahlul ahwa, gaa yi bànneex yi, gaa yi bidaay. Naka jekk nag nii lañ mës a nekk ahlu sunna, dañuy wax seeni wax naa nii la ahlu sunna gise, fekk gisiinu gaa yi bidaay lañ yor. Xam naa borom xel yi dañ xool ba xam ndax bay xaq yi lañuy dëggal.
Wala ndax Mor Kébé la ñuy dëggal. Boo demee tamit ci Abul Hasan al Qaabisi nee na wa'lamu anna Abal Xasani al Ash'ariya lam ya'ti min ilmi al-kalaami illa ma araada bihi idaaxa sunani wa tasabbuta alayha. Abul Hasan al Ash'ari bu leen defee indi na ci ilmul kalaam lu dul loo xam ne lam ca bëgg mooy leeral ca sunna ak jàpp ca. Kon ne ilmul kalaam lii ko tax a jóg mooy leeral sunna ak jàpp ca, waaye du dajji alquran mbaa dajji sunna. Abul Hasan al Qabisi mi ngi ko wax ci tabaqaatu Subki. Boo demee tamit ci alkulaa'i almaliki tamit Subki indiwaat na ci waxam, nee na loolu tamit mi ngi ko askan ci askan Abul Hasan al Qabisi, mu ne keroog ba Ash'ari faatoo ahlu sunna dañuy jooy, waa biddaay noppalu ci Abul Hasan. Kon ilmul kalaam li ko tax a jóg mooy leeral alquran, leeral sunna, comme ni ko Bayhaqi waxee ak Qaabisi ak mën nga cee loolu sax Shahristani ak borom xam yi daal ni ñu ko waxee. Waaye du feegin ay istilaaxaat yuñ teg yoo xam ne dajjal alquran ak sunna moo ko tax a jóg, comme ne ko Mor Kébé di waxe. Kon ñu ñëw ci ñetteelu tomb bi mooy asalafu saalix nan lañ doon doxee ci mbirum kalaam. Xam nga ci njëlbéen nga jamono saxaaba yeeg yooyu yaatu wutoon lool, donte nag yenn jamono mucc ci moom, waaye nu giddaay gën a yaatu rek ilmul kalaam gën a yaatu, ndax li ko tax a jóg mooy gaa yi biddaay yi nga xam ne mënoo leen a jàngalub aaya waar leen ci, ndax dañ ko ta'wil mbaa ñu am ci weneen déggin woo xam ne bu mel ni woowu Mor Kébé lay doon. Ñooñu bu dee aaya ak xadis rek boo leen tegal mën nañ ko ta'wil, mbaa ñu ne nii la ci jublu wax la leneen. Bu dee yéefar yi itam mënoo leen wax aaya alxuraan, kon li nga mën a kon faaw nga am yeneen lay yoo xam ne donte nag ilmul kalaam moom buñ ko waxee buntu aqiida bépp da ciy dugg, waaye am na lum làmboo loo xam ne lay xel la nga xam ne nga jaari nit ci xel bi ba mën koo yey, ba mën koo wax ne ko suba yi nga indi, lënt yi nga indi wérut te fekk ci am xel nga ko teg. Loolu fan la boo xam ne ilmul kalaam moo ko jagoo. Moo tax asalafu saalix fonkoon ko lool. Bi mu demee ba gaa yi bi day bari ba jamono ji agsi ci jamono yi Abdullah ibnu Saïd al-Kullabi ak Abul Abbas al-Qalanisi ak al-Xaaris ibnu Asad al-Muhasibi, te ñoom ci asalaf jumlatu salaf lañ bokkoon, waaye dañ doon jëfandikoo ilmul kalaam. Waaye lan lañ ci jublu mooy dëgëral pas-pas yi nga xam ne mooy pas-pas yi asalafu saalix ne woon. Kon nga gis ne la leen ci dugal ñoom asalafu saalix du dajji pas-pasu alxuraan sunna, waaye dëgëral ko la, waaye moom la borom xam yi wax. Ma jàng leen benn texte bu ci Shahristani wax, nee na hatta intaha zamanu ila Abdillahi ibn Saïd al-Kullabi wa Abil Abbas al-Qalanisi wal Xaaris ibn Asad al-Muhasibi wa haulaai kaanu min jumlati salafi illa annahum baasharu ilma al-kalaami, waaye luñ ci jublu wa ayyadu aqaida salafi bi xijajin kalaamiyatin wa barahina usuliya. Dañoo dëgëral pas-pas ak salafu saalix ci lay kalaam ak ay lay usul. Kon mooy li ma doon wax ci ginnaaw, li tax asalafu saalix jël ko, dañoo gis ne lii lu mën a aar pas-pas yi nga xam ne moom lañ doon di ci asalafu saalix, comme noonu ko Ghazali waxoon, noonu la ko Shahristani tamit leerale. Kon Mor, bu fekkee da nga xamut li jaadoon mooy nga def sa ñaari loxo ci ginnaaw ñëw sukk ci kanam ahlu sunna ñu jàngal la. Moo tax ñi nga xam ne ñoo newoon ci ilmul kalaam, borom xam ne sunna yi dañ leen a fonk lool. Moo tax boo demee ci Abul Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani nga xam ne moom ci ahlu sunna la bokk, bokkut ak koo xam ne dañ laa trompé wala ñu dem Arabie Saoudite ñu trompé la nga demee ne am nga xam-xam te fekk li nga xam bëriwul. Nee na rajulun mashhurun annahu yaruddu ala ahli albidaci wa ala alqadariyati aljahmiyati mutamassikun bis sunan. Nit la ku ñu ku siiw daal, koo xam ne dañ ko siiwee mooy tontu gaa yi biddaa yi, mu'tazila yeeg jahmiya yi, ku jàpp ci sunna.
Noonu tamit la Ibnu Abi Zayd waxee lu mel noonu ci Ibnu Kullaab moom nga xam ne moom itam ci ulamaul kalaam la bokkoon. Nga gis ne ahlu sunna ulamaul kalaam dañ leen fonk lool, ndax dañoo taxawee foo xam ne ña fa taxawee bëriwul. Même Baqilaani sax da ngay gis mel ni Dahabi di ko tagg ci wàllu googu, ndax ulamaul kalaam ñoom ci lañ doon aar aqiida ahlu sunna. Ñu baree bari sax ci ñi ko xamutoon dañ leen doon dimbandikoo ci kanam gaa yi bu day. Même Buxaari yi sax Ibnu Xajar nee na ci Ibnu Kullaab ñoom lay jëlee lu mel noonu. Kon moor waaye nag Mor Kébé wax lu mel noonu du bett kenn, ndax boo bokkul ci ahlu sunna faaw lu ahlu sunna def rek faaw nga weddi ko. Dana aaje ñu leeral fi mbir, mooy gaa yi dañuy wax ne borom xam ahlu sunna dañ doon ŋàññi ilmul kalaam, waaye li ci xaraaf yi tontu woon benn waay rek laa ci njëkk a tontu, mooy da ko waxoon ne ko ilmul kalaam bi ñu doon ŋàññi bokkut ak bii bañ doon ŋàññi, mooy bopp Amr Ibnu Ubayd ñoom moom la Shafii yi doon ŋàññi, ndax booba ilmu booba kalaam la boo xam ne da doon weddi Alxuraan ak sunna, mooy bi Mu'tazila yoroon. Boobu bokkut ak bi ñu yor noonu bu ñu yor bu koy aar la. Xaraaf yi tontu woon na ci benn waay bu mel ni Mor Kébé. Noonu nag lu ñuy wax dañ koy wutali firnde, wax fañ ko waxee ak fa ko borom xam yi waxee, waaye amuñu jotu tararar ju gudd joo xam ne da ngay tànqal nit ñi te li ngay wax daanaka xama ko amul xam-xam de, waaye ko am xam-xam moom dana xam ne yow indi way firnde ci li ngay wax. Moo tax Xaraafi waxoon ne ko mutakallimoon ci seen jamono mooy Ash'ari ak i gaayam, ñooñu texte yi gaa yi indi sax di wane ne as-salaf dañoo ŋàññi ilmul kalaam, ñooñu sax fekkante ñu fekk Abul Hasan far. Moo tax mu ne ko almutakallimoona al-yawma fi urfina innama huwa al-ash'ari wa asxaabuhu wa lam yudriku ash-shafi'iyya wala tilka at-tabaqata al-ula wa innama kaana fi zamani ash-shafi'i Umar ibn Ubayd wa ghayruhu min al-mu'tazila al-mubtadi'a ahli ad-dalala. Jamono Shafi'iyya gaa yi bi daa fi newoon, kon moo tax lañ nekkoon mu doon ko ŋàññi. Amma asxaabuna alqaa'imuuna bi xujjati llahi wannaasiruuna li diinillahi fa yanbaghi an yu'azzamu. Xaraafi ne ko suñ gaa yi achaira yi nga xam ne ñoom dañuy fekk layu Yàlla ñi di ko jàppale di ko dëgëral, nee na ñooñu dañ leen war a màggal, li annahum alqaa'imuuna bi fard kifaaya, ñoom li ñuy def fardu kifaaya la, faaw am ñu sa war a nekk, ndax faaw ñuy tontu gaa yi bu day ak yéefari yooyu war a am, te gaa yi bu day am di fi leen tontu Alxuraan, di fi leen tontu ay aaya kese. Kon fardu li ñuy def fardu, waxuma la sax classe Mor Kébé gii xamuñu dara di ko ŋàññi, waaye borom xam yi sax fardu kifaaya lañ ko def far. Moo tax boo xamul tey wax lu ne dem ci dugg tararar jurub jeex joo xam ne doo wax dara. Xam nga ne koo xam ne borom xam yi dañ lay tagg di jël ci yow, ahlu sunna dañ lay tagg di jël ci yow di wax ne la ngay def fardu kifaaya la, nga naa lam doon def léegi loolu baaxut. Ànd ak ne kalaam bañ doon ŋaañ ci moom, même sa sëriñ Ibnu Taymiya ci moom wax na ne bokkut ak kalaamu ahlu sunna moom, ndax nee na wa hada kalaamul imaami wa hakada kalaamul imaami Ahmad wa gayrihi min al a'immati fi zammi al kalaam kaana mutanaawilan li kalaamil jahmiya. Nee na kalaam ba nga xam ne moom la Ahmad doon ŋàññi kat ak kurut Ahmad ci kilifa yi mooy kalaam ba jahmiya yoroon. Jahmiya ñooy ñan? Ñooy ñi doon weddi Alxuraan sunna. Naka moo kalaam boo xam ne ka ko yor moom day défendre Alxuraan ak sunna, ndax lii du boole Yàlla ak yéeli, waaye ñàkk xam dana dugal ci nit lu ne, ñàkk xam ba noppi di jéem woon nit ñi ne xam nga ku ko moytuwut lu ne mën na laa dal. Loolu Ibnu Taymiya mi ngi ko wax ci daru taarud al aqli wa naqli ci xaajub juróom-ñaareel bi page 375. Waxaat na feneen ne fa salaka al imaamu Ahmadu wa gayruhu maa al istidlaali bin nusuusi wa bil ijmaaci maslaka al istidlaali bil fitrati wal aqiyasati al aqliyati saxiixa. Te ñun moom dañoo ilmul kalaam. Nee na al imaam Ahmad soobu na ànd ak tegtaloo texte yi ak ijmaa, soobu waayu tegtaloo fitra ak nattukaay xel yu wér yi ci bayaan talbisil jahmiya xaaju juróom bi Xatum 83. Bal Ibnu Taymiya ci ulamaul kalaam la bokk, te loolu ku naafiqut xam nga ko. Moo tax bu waa ji naa gaa yi, moo tax bu waa ji gaa yi naa dañoo jël istilaax yi. Ibnu Taymiya ñaari istilaax la jël. Xidamu nawaay kan moo ko ci jiitu ci asalafu saalih? Nee ma kii mas na ko wax ci asalafu saalih. Yu bëree bëri ci wàllu ulum yi day gis muy indi ay istilaax yoo xam ne moom nam ko tërale moom daanaka li am na ci yooyu doo gis ko njëkk sax daanaka. Ak baat yi ngeen sos ay jihaad xoo bi jihaati rek mooy dégg sax waa ji wax jihaad, man ree damay jàpp ñoom ñaataa wax ci ñoom affaire jihaad, xoo fi jihaadin xayri maxluq. Ku wax loolu du Fawzaan. Makkaan kan moo ko mas wax ci asalaf saalih? Lu Usaymin wax saxalal Yàlla béréb. Wa fi xadiisil jaariyati isbaatul makaan lillah, wa fi xadiisil jaariyati min sifaatillahi isbaatul makaan lillah, ci Majmuu Fatawa. Yéen baat yi nga xam ne istawa bi zaatihi, nazala bi zaatihi, sos yéen yi ngeen sos ci ay baat kenn daa xam nu mu toll. Waaye Ibnu Taymiya ci boppam sëriñam ci ulamaul kalaam la bokkoon. Boo demee ci Ibnul Wazir al Yamani ci al Awaasim wal Qawaasim nee na Ibnu Taymiya ci mutakallimoon yi la bokkoon. Kon yéen seen sëriñ ci boppam ci mutakallim la. Kon damaa defe ne ngóor si daa war ne mu, ndax xam naa ne daal xamul li xew. Asalafu saalix liggéey na ci ulamaul kalaam lu bari. Qaraafi nee na gis naa benn tontu boo xam ne Abu Xanifa moo ko tontu woon Malik. Malik ne ko da ngay wax ci mbiri diine yi te asalaf daw ñu ko def. Abu Xanifa tontu ne ko biddaa yi daa fi ñu doon ci seeni jamono, kon buñ leen doon tontu loolu la koy gën a feeñal. Wa anna salafa lam yakunu yataxaddasuuna fiihi, fa ajaaba bi anna salafa radiyallahu anhum lam takun al-bidacu zaharat fi zamanihim, fa kaana taxriiku aljawaabi anha daaciyatan li idhaariha, fa huwa sacyun fi munkar, fa hiya sacyun fi munkarin azimin, fa lidalika turika. Wa fi zamanina zaharat albidacu, falaw sakatna kunna muqirrina lil bidaa. Bind bi ñuy jox Mor Kébé ñu wéy ci ba léegi, ndax xam nga wahabi moom këyit bu mu yor lu mu mën a rëy rëy ab donga dong lay mën a doon ci ahlu sunna. Boo demee ci Ibnu Asakir ci Tabyiinu Kadibil Muftari dane bi nga xamee ne gaa yi caaxaan yi feeñ nañu te biddaa yi bari, xawaari yeeg jahmi yi yeeg mu'tazila yeeg qadar yeeg indi ay lënt, ahlu sunna dañoo jóg ngir wuuteeg ñoom ci njëlbeen gi, digal jullit ñi itam ñu sori seen yoon woowee. Waaye bañ demee ba ragal ne nag buñ bàyyee noonu lënt yi dana dugg ci seeni xol, ñu tàmbali nag di leen raddu, di leeral seeni lënt, tàmbali nag di wax ak ñoom, laaj yi ñuy laaj ñu di ko tontu, aar diine Yàlla ji ci leeral lay yi. Ndax kat lii am war bay bañ ni Ibnu Asakir waxe moom daa wax ne Yàlla ci boppam moo ko xam ne ci Alxuraan ne lu su war a def la, ndax tegtaloo na ci wajaadilhum billati hiya ahsanu, wajaadilhum billati hiya ahsan. Ibnu Asakir nee na yéem na lool ñi wax ne ilmul kalaam amul ci Alxuraan ak ci aaya yi, te aaya yi nga xam ne ñoo ci attey sharia yi boo ko xoolee lu tuutee tuuti la par rapport boo ko xoolee ci aaya yi nga xam ne ñooy wax ci mbirum pas-pas yi. Loolu Ibnu Asakir wax na ko ci Tabyiinu Kadibil Muftari, xaaj bi njëkk bi page 359. Noonu ay firnde la ñuy wax, indi waxi borom xam-xam yi, waaye doonuñu koy tararari, doo tudd sax borom xam léeg-léeg mën ngaa wax tararari nga xam daa moom daa jàppe boppam loo xam ne lu wax musallam bihi la, waru caa mën a indi lay. Noonu waxi kilifa yi la ñuy indi, waxi kilifa yi ahlu sunna, waxuma nag kilifa yi gone yi nga xam ne léeg-léeg gis koo xam ne ab téere li su téere boo xam ne boo xoolee ko teel si gone barki démb lay doon, mën naa diw nee na. Waaye lii mu war bi xamut mooy borom xam yi nga xam ne sax ci njëlbéen dañ doon dàmm ilmul kalaam, dañoo mujj deltu ginnaaw. Ma joxe ci misaal ku ci mel ne Ahmad Ibnu Hanbal. Boo demee ci Ibnu Muflih, ab Ashari wax ko nag, Ibnu Muflih laa wax, Ibnu Muflih al Hanbali, du waxi Moustapha Sylla de, du waxi Ashari itam, nee na Li nga xam ne ñi jiitu dañ ci jàpp ci waxi Ahmad, Ahmad da caa génn. Ahmad riwaaya bi nga xam ne Hanbal solo na ko ci moom, dafa wax ne Ahmad daa wax ne noonu de ca njëlbéen gi dañu daan digle ku noppi, waaye de biñ ñu wooyee ci mbir moo xam ne mënta ñàkk ñu défendre ko, ñu jiñ ko, leeral ci mbirum loolee luy dàq loolee ñu wax, dañ caa dugg. Nee na nag tegtaloo na wajaadilhum billati hiya ahsanu, wajaadilhum billati hiya ahsan. Kon ahlu sunna aay bii dañ koo tegtaloo ci ilmul kalaam. Ibnu Asakir romb nañ ko ci ay waxam léegi, waaye romb nañ ko tamit ci wax yi Ahmad yi nga xam ne Ibnu Muflih alxanbali toxal na ko. Bokk na ci lam tegtaloo itam ne jiddaal muy wax ak ñi nga xam ne ñoo weddi wala ñi nga xam ne ñoo weddi lu wér, sax na ne yonent Yàlla yi daa nañ ko def. Moo tax Ibnu Muflih ne wa ma tamassaka bihi al awwaluuna min qawli Ahmada fa huwa mansuuxun. Qaala Ahmadu fi riwaayati Hanbal qad kunna na'muru bissukuuti falamma du'iina ila amrin ma kaana buddun lana an nadfa'a dhalika wa nubayyina min amrihi ma yanfi anhu ma qaaluuhu thumma istadalla lidhalika bi qawlihi ta'ala wajaadilhum billati hiya ahsan wa bi annahu thabata an rusulihi al-jidaal. Wax na ne loolu ci loolu rek lees ko mëne. Moo tax mu ne wala sabila ila tamyizi baynahum illa bin nazari fa ulimat sixatu. Ne ilmu nazar lu yàgg yàgg la. Lee tamit nga xam ne boo demee ci al aadaabu shar'iyya li Ibn Muflih al-Hanbali xaaj bu njëkk bi page 207 da nga gis wax ji may wax. Xalaal sax indi na ko ci sanad bi, jële ko ci Ahmad. Nee na Ahmad nee na kunna na'muru bis sukuuti wa natruku al-xawda fi l-kalaami wa fi l-qur'aani falamma du'ina ila amrin ma kaana buddun lana min an nadfa'a daaka wa nubayyina min amrihi ma yanbaghi. Nee na dugg ci kalaam ak ci alquran, nee na bu njëkk dañ doon digle noppi ak dugg ci ak bañ a xuus ci kalaam, waaye nag bi ñu woowee ci mbir moo xam ne mënta ñàkk ne mën ñu koo ñàkk def, mën ñoo ñàkk jiñ loolu leeral ci mbiram la yell. Kon Ibnu Muflih lee mu ne Ahmad daa deltu ginnaaw ci tere gi bu doon tere kalaam, mubtadia yi mel ni morki bi dañ ko yëgagul. Xam na kalaam lim doon def rek mooy défendre aqida ahlu sunna. Moo tax boo demee ci Abubakar Muhammad Ibnu Tayyib al-Baqilani al-Maliki, Dahabi dafa wax ne boo demee ci Siyar A'lam an-Nubala xaaju 18 bi page 558, Dahabi daa wax ne huwa alladi kaana bi Baghdad yunaadiru an sunna wa tariqati al-xadiisi bil jadali wal burhaan. Moo doon défendre sunna ak yoonu xadiis ci ilmul kalaam muy jadal. Waaye boo xamul sunna la koy défendre doo ko mën a xam. Yow li mubtadi yi wax rek moom ngay jël defe ne dëgg la, naa lii da doon dajji sunna ak yooyu. Moo tax fekk ku xamul noppiwut nit ñi duñ noppalu. Boo gisee coow bari rek ku xamul mooy wax, teg sa mbaxana rek gone yi wër la, lu ne nga dugg ci, defe naa mën naa ñàkk. Loolu nag danañu yóbbu ci ñu xam ne kon ahlu sunna naka jekkee ilmul kalaam moom dañ ko doon jëfandikoo ngir aar sunna. Même sax ñi nga xam ne moom ay ñu woon ci kalaam dañoo dimbali ko ñi ko mënoon. Moo tax boo demee ci Ibnu Asakir ci Tabyinu Kadhibil Muftari page 173 day wax ne walam tazal al xanaabilatu bi Baghdad fi qadimi dahri ala mamarri al awqaati ta'tadiru bil ash'ariyati ala ashaabi al bidaa li annahum al mutakallimun. Nee na xanaabila yi nga xam ne ñoo nekkoon Baghdad ci tàmbali ba dañ daan dimbandikoo asaa'ira yi nga xam ne ñoo xam ilmul kalaam ngir ñu jàppale leen ci gaa yi biddaa yi. Li annahumul mutakallimuun min ahlil isbaat, ndax ñi nga xam ne ñooy saxal lal Yàlla lim saxalal boppam ñooy ñi nga xam ne ñoo mën a aar woowu pas-pas ci kalaam. Fa man takallama minhum fi raddi ala mubtadi'in fa bi lisaani al ash'ariyati yatakallamu. Nee na ñooñu xanaabila yooyu ci njëlbéen gi ku ciy wax rek ngir jéem a tontu nitu biddaa ci làmmiñu ash'ari yi ngay waxe.
Falam yazaalu kadalika xatta xadasa al ixtilaaf fi zamani Abi Nasr al Qushayri. Nee na naka jëkk noonu lañ mel, li leen teqaleeg asaari ba ñu xaw a sore xul di xuloo ci fitna yi Qushayri jooju nga xam ne siiw na ci taarix, ci la bàyyi ko. Kon ilmul kalaam mbir la moo xam ne du yëfi gone de moor booy moor kii affaire mag ñi la, kii say boo nga moytu ko te seet beneen dossier. Xëy na yiñ mën a campagne bari na, yiñ mën a campagne bari na, mën na campagne wahdatul wujud, mën a campagne doonte moom itam boo ci dem nag nii la mel, waaye bii moom bu ko jege fenn moom fii moom fii militaire yooyu fetal dañ fay taxaw, dangay seet faneen fu neexane. Ñu ñëw nag ci tomb bi nga xam ne moom la ñuy jeexale, mooy atteb ñi nga xam ne ñooy ŋàññi ahlu sunna, ulamaul kalaam, naa leen def baaxut ak dañoo weddi alxuraan, dañoo nangam. Xam naa li ma romboon ci waxi Xaraafi ji rek doy na, ndax Xaraafi nee na fardu kifaaya la, te moom nag ci fànnam lay wax muy mbirum fiq. Mor Kébé nag du fànnam, waaye Xaraafi moom atteb lan mooy ilmul kalaam moom mënees na ko saa déglu, ndax ci lam spécialisé wu ci la bokk. Moom atte bi mu ko jox mooy fardu kifaaya. Xam naa loolu rek doy na ci ne ku koy ŋàññi xamoo dara. Waaye ñu dolli leen ci keneen koo xam ne itam spécialiste la ci wàllu googu, muy Ibnu Rushd, ponkalu Malik moomu, ngirum Malik, Ibnu Rushd al-Jadd. Dafa am laaj bu ko dikkal, laaj bi muy jóge ci amirul muminin Yusuf Ibnu Tashfin ci mbirum asaa'ira yi. Laaj bi mu ngi aju woon ci Abul Hasan al Ash'ari ak Abu Ishaq al Isfirayini, Abu Ishaq al Isfirayini ak Abu Bakr al Baqillani ak Abu Bakr Ibnu Forak ak Abul Maali ak Abul Walid al Baji ak ñu mel ni ñoom, mooy kilifay Ash'ari yi rek ak ñi topp seen yoon di wax ci mbiri diine, di raddu gaa yi bànneex yi. Waa ji laaj ko ne ko fi Cheikh Abil Hasan al Ash'ari wa Abi Ishaq al Isfirayini wa Abi Ishaq al Baqillani wa Abi Bakr ibn Forak wa Abil Maali wa Abil Walid al Baji wa nudaraihim wa mimman yantaxilu ilma al kalaami wa yatakallamu fi usuli diyanati wa yasifu radda ala ahli al ahwaai ahum a'immatu rashadin wa hidaya am hum qaadatu xayra wa amaaya. Da ko laaj ne ko ndax ñii ay kilifa lañ yoo xam ne dañuy kilifa yu njub lañ, wala ñoo xam ne dañuy womman ñi jëme ci ak ngumba ak ngëlamte lañ. Wa ma taqulu fi qawmin yasubbuunahum wa yantaqisuunahum wa yasubbuuna kulla man yantami ila ilmi al ash'ariyati wa yukaffirunahum wa yatabarra'uuna minhum wa yanxarifuuna bilwilayati anhum wa ya'taqiduuna annahum ala dalalatin wa xaa'iduuna fi jahala, maada yuqaalu lahum wa yusna'u bihim wa yu'taqadu fihim aw yutrakuuna ala ahwaa'ihim. Kon mi ngi koy laaj ba xam ñii muy kilifay asaa'ira yi ci ñi nga xam ne ñoo doon jëfandikoo ilmul kalaam di wax ci pas-pas yi, di tontu gaa yi bànneex yeeg ñooñu, ndax ñooñu kilifay njub lañ wala kilifay yoo xam ne dañuy réeral nit ñi, ak ñi nga xam ne ñoo leen di ŋàññi ñu mel ni Mor Kébé di leen di ŋàññi képp ko askanu ci xam-xamu asaa'ira yi, léeg-léeg suñu takk fiir leen di génn ci ñoom yaakaar ne dañoo réer. Nu ñooñu lan lañu war a wax ci ñoom ak lan lañ leen war a def ak lan lañ war a fas ci ñoom. Ila axir su'al. Waaye laaj bi gudd na, waaye Ibn Rushd bi muy tontu daf tontu bi muy tontu dane: tasafaxtu azamana allahu wa iyaaka su'aalaka hada wa waqaftu alayh. Tasafaxtu azamana allahu wa iyaaka su'aalaka hada wa waqaftu alayh. Wa haulaai alladina sammayta min alulamaai a'immatu xayr wa mimman yajibu bihim aliqtidaau liannahum qaamu bi nasri alshariati wa abtalu shubaha ahli alzaygi waldalalati Wa awdaxu almushkilaati wa bayyanu ma yajibu an yudaana bihi min almuctaqadaati, fahum bimacrifatihim bi usuli diyaanaati alulamaau ala alxaqiqa licilmihim billahi azza wa jalla wa ma yajibu lahu wa ma yajuuzu alayhi wa ma yantafi anhu, id laa tuclamu alfuruucu illa bacda macrifati alusul, fa min alwaajibi an yuctarafa bi fadailihim wa yuqarra lahum bi sawaabiqihim. Nee na xool naa day, Yàlla na la Yàlla musal, Yàlla na Yàlla musal ak yow. Salaaj bi xool naa ko, gis naa ko. Ñi nga tudd te mooy kilifa Achaari yi, ay kilifa yi yiw lañ, bokk nañ ci ñi ñu war a roy, ndax ñoom dëgëral gi ñi dëgëral sariya ak yàq gi ñu yàq lënt yi nga xam ne gaa yu jeng yi mel ni Mor Kébé ak gaa yu réer yi ñi ngi ci, ak yu lënt yi ñi leeral ak leeral gi ñu leeral li nga xam ne loolu lañ war a fas. Ñoom xam gi ñu xam li ñu war a fas, ñooy xam-xam yi, ñooy borom xam yi. Boo leen xoolee ñooy borom xam yi ca dëgg dëgg dëgg, ci xam gi nga xam ne ñoom seen xam-xam fa màcc ma nga aju ci la su war a fas. Boo leen xoolee ca dëgg-dëgg nag ñooy boroom xam-xam yi, ndax ñoo xam Yàlla, xam lan moo munta ñàkk ci Yàlla, xam lan moo jaaru ci Yàlla, xam lan moo jomb ci Yàlla. Ndax attey fiq yeeg yooyu bala nga koo xam da ngaa xam pas-pas yu wér yi ba noppi. Kon ñëpp a war a reconnaître seeni ngëneel. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la yonent bi jublu woon ci wax ji mu doon wax naa yaxmilu hada al ilma min kulli xalafin uduluhu yanfuuna anhu taxrif alxaalina wa intixaal almubtilina wa tawil aljahilin fala yactaqidu annahum ala dalalatin illa gabiyun jahil. Nee na képp koo xam ne da ngaa jàpp ne ñooñu dañoo réer comme Mor Kébé ak ñi mu àndal, nee na yow ku xamul dara nga, ku réer nga, aw mubtadiun zaigun, nituk biddaa nga ku jeng, anil xaqi maayil, fa nga awit bokk fa dëgg ne. Wala yasubbuhum wa yansibu ilayhim xilaafa ma hum alayhi illa fasiqun. Nee na di leen ŋàññi wala ngay askan jëme ci ñoom lu bokkut ak la ñu ne. Nee na képp koy def rek ab saay-saay nga, jékki-jékki daal ne ñii dañoo weddeel Alxuraan sunna, dañoo teg seeni qawaid di dajji aaya yi. Nee na koo gis mu koy def rek ab saay-saay la, koo gis muy def lu mel noonu rek ñu mel noonu la lañ lay jublu, ŋàññi leen rek ak di leen askan loo xam ne bokkut lañ na. Xam nga askan leen bokkut lañ ne mooy lee Mor Kébé wax, ñooñu néew yi ci loolu, ñooñu dañ aar loolu. Wa qad qaala Allahu azza wa jalla walladina yu'duuna almu'minina walmu'minaati bi gayri ma iktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa isman mubina. Nee na Yàlla nee na ñi nga xam ne ñooy lor jullit ñu góor ñi ñu jigéen ñi te la ñu leen di lore doonul luñ fàggu, ñooñu day def nañ aw dóor, def nañ bàkkaar bu leer naññi. Kon ñi leen di ŋàññi nag du génn xeet yi Ibnu Rushd di wax. Kon ñi leen di ŋàññi daanaka ñi Ibnu Rushd di waaj wax rek la. Mu ne fa yajibu an yubassara al jaahilu minhum wa yu'addaba al faasiqu. Mool bi moo da ko yàq an bassara al jaahil, waaye defe naa yubassara al jaahilu la war a doon. Wa yu'addabu al faasiqu wa yustataabu al mubtadi'u az-zaa'igu an al haqq idaa kaana mustahillan bi bidaatihi fa in taaba wa illaa duriba abadan xataa yatuuba kama faala Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu bis-sabiighi al-muttahami fi i'tiqaadihi min darbihi iyyaahu xataa qaala yaa amiira al-mu'miniina in kunta turiidu dawaa'i faqad balagta minni mawdi'a ad-daa'i wa in kunta turiidu qatli fa ajhiz alayya fa xalla sabiila. Nee na kon bu fekkee ka leen di ŋàññi wala mu leen di wax yu mel ne yee mu doon wax daa xamut, nee na kooku nañ ko won dëgg. Bu dee daa saay saay nas ko yar, bu fekkee mubtadi la ku jeng nee na nañ ko tuubloo. Kon ku mel ne Mor Kébé mi fi ne wax jeem wax la ca jaadu woon mooy ñu woo ko tuubloo ko, dajale ñi ñu tuubloo ko, bu defee mu ne tuubi ruubi duutuma ko waxati. Xëy na financement yee neex rek, waaye wax dëgg Yàlla sax man jànguma lu may dale ci ponkal yu toll nii. Aqida ashari xam ma ko woon, damaa dëgërul fit rek, maa ngi jéggulu. Bu fekkee ak caay caay taxan mu di ko wax itam ñu yar ko. Léeg-léeg sax bu waajee lu mel ni xaw a kii Ñu àgg ak moom fenn, ndax am na yooyu itam day yàq nag fekk fonk li nga xam ne seen diine, seen àdduna bépp ci xam-xam lañ ko def, nga leen yow jàngoo dara daanaka ñëw di leen fontoo, xëy na ngir ay financement yu ñu lay jox rek. Ndax waa ji dégg naa mu ne Alpha Ba yaa ne Mor Kébé dañ koy financé, Alpha ne ko ah déet, waxuma la woon loolu, daana la woon dañ koy fay salaire, waaye ne salaire lu mu doon doon jërul di wax loo xam ne xamoo ci dara. Kon xam naa ñu yemandi fii ci xalqa bi, danañ gis faat ci silsila bi. Silsila bi xam naa dana gudd ndax lënt yi ngóor si wax daa bari, dañ koy topp benn par benn. Fi ma nekk nag daa amul réseau, moo tax dama koy enregistré bu pare rek jéem koo jàllale benn yoon, ndax léeg-léeg fi may nekk du am réseau. Fi ne nii fi ma nekk la moo tax ñu ngi jégalu bu baax a baax.